Bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee te bakkan yu bari rot leen, jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee des. Ku ne da ngaa dar sa gémmiñ defe ni.
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا، نزع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا، بالنور قد وجدت عند الظلمات.
Li ma lay ñaan mooy fu sa càng gi yegg na fa sama njaam gi yegg. Wax njaboot gi ne leen da ngeen dem ba njaam gi neex lool ba dàq càng gi, waaye boobaa ni ngeen goree te xam ne lu njaam gi neex neex càng gi. Kon fu drapeau càng gi flotté, drapeau njaam gi war faa flotté. Loolay Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra di siyaar Sëriñ Cheikh Fall Mboor, sunu sëriñ, sunu wayjur, di nuyu mboolem njaboot gi yëpp te di leen siyaare ak mboolem jullit yi ñuy seetaan ak mboolem yoonu murit ak mboolem ahlu Baay Fall gépp.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bu boobu nga nuyoo. Di santaat bu baax a baax nag ci jotaay bi tey, ci nangul gi ñu ko nangul ba seq ko, muy loo xam ne xam nañ ne fi jamono toll tey ak xat-xat yi, yitte yi, xam nañ ko bu baax, waaye ñu ngi jéggul bu baax a baax itam. Tey ñaan rek ki tax ñu daje fii muy maam Cheikh Ibrahima Fall mu nangul nu sunu jotaay ba liñ ci namm lépp ak liñ ci bëgg nu am ko ci. Xam naa waxtaan wi tey dañ koy jël ci rek ci Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñim jamonoonteel. Te buñ ko waxee, li ci ki ci jiitu mooy ki ko taxoon a jóg, muy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye ñu bëggoon rek lenn ci taarix, ndax mënoo wax, mënoo waxtaanee jë ni ki te indiwoo fa mu bàyyi ko wala fa mu bokk wala ba muy jóg ñam nekkaloon. Lenn ci taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam fan la Cheikh Ibra bokk, maanaam fan la jógee ñëw ci sëriñ bi, ñu door a nag ubbee ci waxtaan woowu.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mamour. Cheikh Ibra Fall li dal gaa yu baax yi fi jóge woon mooy li ko dal. Te loolu suñ koy tàmbali, dañ koy tàmbalee ci sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax nañ ne digle nañ ci booy limam ay maamam nga tàmbalee ci àdduna la dale foofa ba yegsi ci alayhi salaatu wa salaam. Suñ boroom moo ko rafetal ngir waajal jëmm ju tedd jooju, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi. Looloo dal jëwrinam li Sëriñ Tubaa Xaadimal Mustafa, mu feeñ ci soxna Jaariyatullaahi, ci askan woowu ci jaamu Yàlla lañ leen xam ak rafetal, ak Cheikh Momar Anta Sali. Looloot mooy li dal sunu jàmbaar ji muy maam Cheikh Ibra Fall, ndax dafa bokk ci famille boo xam ne famille buur la, bokk na ci dammeel yi nga xam ne ñoo war a moom Kajoor. Ndax ku ne xam na ne dammeel ci Lat Joor la sant Jóob, te way juróom wu jigéen ci la doon ne loolu war a ne way juróom war a bokk ci ñi war a falu ci Kajoor, moo tax mu nekk dammeel de Kajoor. Maam Seynabou Njaay, maa ngi dégg ñu bari sax di def ay waxtaan ko askanale bi Cheikh Ibra jébbulu jeeg doxin woowa, te Cheikh soxna Seynabou Njaay romb na fa ni sunu boroom waajale soxna Jaariyatullaahi ngir Sëriñ Tuubaa, ni la waajale àndandoom bi ci ay waajur. Ndax maam Seynabou Njaay wax nañ ne lu bari moo ko jàngal alxuraan maam Cheikh Ibra. Daara la yoroon moom maam Saliou Fall, téere yu bari ak alxuraan moom ma leen ko doon jàngal. Ndax maam Ahmadou Fall Roqeya mi nga xam ne moo jur maam Cheikh Ibra Fall dafa nekkoon koo xam ne ak wéradi da koo daboon ba mënta génn ci ak jamono, nekk ci kër nijaayam. Looloo sababoon maam Saliou ak maam Cheikh Ibra nekk fa, seen waajur nekk fa ak ñoom, muy maam Seynabou Njaay di leen jàngal alxuraan. Daara la yoroon ni ko maam Astawaalo defe woon, daara la yoroon ni ko soxna Jaariyatullaahi defe woon. Foofu mooy fi Cheikh Ibrahima Fall feeñ njare Kajoor, ko ne xam leen ci réew mi. Foofu mooy juddub Cheikh Ibra Fall. Moo tax xeebuñu ko ci diine, xeebuñu ko ci ab juddu. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne ñi leen gënoon a dëgër te gën leen ay juddu ci kéefër, buñ tàbbee ci lislaam ñoo leen di raw. Looloo tax mu ñëw romb ñu fi fekkoon ñi. Loolu mooy biographie maam Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf sëñ maam Cheikh, tubaarkàlla, loolu leer na ci taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey yaakaar naa ñi ñuy seetaan xam nañ ne kon fi Cheikh Ibrahima Fall bokk. Xam nañ itam ku dem ba sa wajur wu jigéen di la jàngal alxuraan, kon kooku am na ci leneen lu mu nekk, wute na ak fi ne ni ko fi ko nit ñi jàppee. Ñu bëri yaakaar naa dafa jóge ci ak jaahil wala ci ñu xam wala dara, waaye romb na foofu comme ni nga ko waxee. Digganteem nag ak ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim, mooy bi maam Cheikh Ibra Fall jàngee alxuraan, ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale yëpp, nan la yéege sëriñ bi ba jóg ngir di ko fekk si?
Maam loolu bu ñu xoolee ci taarixul islaam, mën nañ cee indi ay tegtal yu yaatu. Ndax xam nga sunu borom subhaanahu wa taala, bi mu xamee ne malaayika yi ne leen damay tànn ab xalifa wàcce ko ci kaw suuf, ñu jàpp na ci lim bind ci xeet wu ne la koy tànn, mu tànn ko ci doomu aadama, wàcce sunu maam aadam ci kaw suuf ci sabab yee sabab ci niñ génne àjjana, dañuy pine ñu indi ñu fii ci àddina. Loolu am ci lu am solo loo xam ne maam Cheikh Ibra Fall daf ci jouer rôle boo xam ne ñi xamul, boo naan leen maam Cheikh Ibra doon na wër Serigne Touba, doon na def nangam, ñuy jàpp ne benn waay bu doon wëndeelu, te gaa yu baax yépp foofu lañ jaar. Ndax keroog bi sunu borom sànnee maam Adama ci kaw suuf, am ñu wax ne Jidda la, sànni maam Xawa ci kaw suuf, am ñu wax ne Inde la. Daf ne Iblis nag yow mi tax jëf ji am, yow it aca daal di koy sànni. Am na ñu wax ne Irak la. Loolu bi mu amee, Iblis dafa gis ne ñaar ñii sunu borom teg ci kaw suuf, saa yuñ gisee société dana sos. Moo tax alxuraan di wax ne ku rey benn nit dafay mel ne rey nga àddina, ku dundal benn nit dafay mel ne dundal nga àddina. Ndax ñaari jëmm ñoo fi indi li ci kaw planète bi yëpp. Taxoon moom mission bi mu njëkk a commencé mooy dafay gis maam Aadam ne ko Xawa day gis naa ko mu jëm penku, fekk ba muy gis Awa sowwu la jëm, ngir féewale leen, ngir mission suñ borom bi bañ a am. Bu gisee xawaat wax ko loola, nga xam ne seenub gisee mooy naqaru Iblis, ndax xam na ne li Yàlla digle dana am. Looloo sabab giseeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall it mënul woon a doon lu yomb, ndax li suñ borom bëgg ci kaw suuf, te Serigne Touba wax ne bil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahu xara wa inni ahmad, leeral yoon wi ba mu ne fang ñëpp teg ci seen bët, kenn wéranteetul, seenu gisee tax loola mën a loolu nag mën nañ ci indi benn tegtal, mooy ci bi nga xam ne sunu maam Aadam mooy ay jéglu sunu maam Ibrahima xalilullahi, bi nga xam ne mooy abul anbiyaay, di xaritu boromam, te loolu moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam riñaane. Suñ borom daf ne ko faaw nga am kilifa, te moo gën ñëpp, kon ana ku ko war a yilif? Waaye daf ne ko ittabii millata Ibrahima xanifa. Looloo waral tey ngay gis tabaski nekk ci yoonu lislaam, te ma Ibrahima ko sosal. Ngay gis aj Màkka, Safa ak Marwa, ku fa demul sa aj du mat. Bala ngay indi sërite bu neex nit ñi, da ngay indi sam-sam, sànni jamra benn, ñaar ba ci ñett, mu dox ci digganteeg soxna sunu maam Ibrahima, maam Ibrahima xalilullahi ak Ismail. Mu mel ne kon ku fi dox, sunu borom daf lay waajal lu jiitu mu la yebal. Loolu danañ ci indi tuuti ci maam Ibrahima miñ tudd, ndax dafa wax ne wa kazalika nuuru Ibrahima malakutu samawati wal ardi. Nekk noonu ñoo ngi wane réerug baayam ak i nitam. Noonu tamit lañu wane, lañ ko wane maam Ibrahima nguurug asamaan ak suuf, ngir mu tegtaloo ci, ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wóolu. Loolu wala yakuna minal muqiniina, ngir mu nekk ca way wóolu ya, maanaam ngir mu bokk ca ña am yaqin dëgg ci seen digganteeg seen borom, ci dudul benn sikk sàkk. Fa lama janna alayhi laylu raa kawkaban, ba mu lëndëmee guddi gi ñëw, mu gis ab biddiw. Xaala haza rabbi, mu daal di wax ne kii mooy sama borom. Fa lama afala, ba mu suuxee, xaala laa uhibbu laafiliina, mu ne bëgguma yàlla ñi nga xam ne dañ koy tuddee yàlla muy fenk ak a suux. Xam ne kon biddiw ba ñoom ñaar dañoo bokk borom. Fa lama raa al xamara barishan, bi nga xamee ne weer wi feeñ na te gën a yaatu, gën a rëy, gën a leer, ba mu gisee weer wi fekk, xaala haza rabbi. Fa lama afala xaala la in lam yahdini rabbi, mu ne kii mooy sama borom. Ba mu suuxee mu ne bu ma sama borom gindiwul, saxal ma ci ak njub, la akunanna minal xawmi daalin. Dafa wax ne kon dinaa bokk ca way sànku ña, maanaam ñu réer ña. Bu ko sumu borom gindiwul rek dana ca bokk. Daa ne fa lama raa shamsa Baazixatan xaala haza rabbi. Nga xam ne jant bi fenk na leer lool, ëpp weer yi, mu jàpp ne kon kooka la doon wax. Fa lamma raa shamsa baazixatan xaala haza rabbi haza akbar. Ba mu gisee haza akbaru, ba mu gisee jant bi fenk, mu ne kii mooy sama borom, kii moo gën a rëy biddiw ya ma gisoon ak weer ya ma gisoon. Fa lama afalat xaala yaa xawmi inni bari'un, waaye daf caa teg ne mimmaa tushrikuun. Ba mu suuxee mu ne yéen nit ñi, man de dañ naa ba set wicc ci li ngeen di bokkaaleeg Yàlla ci xërëm yi, ci xërëm yi ñi nga xam ne day sos jëm ci ki sos lépp nag, muy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ne inni wajaxtu wajxiya lillazi fatara samawati wal ardi xanifan wa ma anna min al musrikina. Man de jubale naa sama xar kanam te jubale sama jaamu jëme ko ci ki bind asamaan ak suuf, may aji jàng nag jëm ci diine ji jub, déet may bokk ca way bokkaale. Nga xam ne loolu la maa Ibrahima xalilullahi wax. Waaye la ko mooy loolu mooy wa kasaalika nuru Ibrahima malakuutu samawati wal ardi wala yakuna minal muqinin. Dëxëñ gi suñ borom dëxëñ mu war a leeral ci aw askanam, sidit googaa doon jóg ci moom ba mënta bokk ci jaamukati xërëm yi ak ñiy topp la ne. Loolu moo dikk ci sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku nekk xam na ne 124 000 prophètes, 124,000, Sëñ Tuubaa tëgg ko ci fa xakkadun wa yaa un unsila. Xakkadun yooyu di 124 000 yi, kenn ku ci ne lay mission moo doon jub ak leeral ak wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nit dafa gaaw a fàtte, zakir in nafaati zikra tanfa'ul mu'minin. Ba tax na bi yonent yooyu nag di wàcc, sunu borom tànn ci 313 muy jëysun. Biir jëysun boobu mu tànnaat ci 25. 25 yooyu daf caa tànnaat nag juróom, tudd leen ci benn ayab alxuraan, mooy ulul azm. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk, di njiital ñëpp. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci baati mooy ki jëkk te mujj ci saahir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag loolu ko daloon, suñu borom daf ko wax ne wa ansir ashirataka al aqrabina, na nga waar, na nga xupp sa giir gi la gën a jege. Bi risaala gi matee sëkk nag, ci la ko wax ne ko fasdan bi ma tuumaru. Léegi nag na bir, na jib, amatul frontière. Képp koo xam ne kuñ bind la, am nga sañ-sañu bi yëkkati fa diine islam. Looloo dal sunu jàmbaar ji muy xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li tax ma ne moo ko dal, bi nga xam ne Cheikh Momar Anta Sali ngi dund di kilifaam, te li nekk ci moom di tàmbalee ball di feeñ, mu ne ci daara ji te toppal ñi doon jàng alxuraan, te alxuraan dara gën koo mag. Daana def ku indi sa àlluwa bind alxuraan ba wan ko, ku tedd ki bu ko xoolee ba noppi da ngay dégg dënn ba di riir. Mu ne la sàllaaw, lii de màgg na lool, ndax wax Yàlla ku ko ma téereb Yàlla bii di ay waxam, ku ko mën a wattu ba di ko bind te doo ko xool, lu màgg ngi, lu rëy ngi. Waaye nag day am na lu ko féete kaw. Booba jamono gisaguñ ku mel ne Cheikhul Khadim. Moo tax bu baat boobu jibee dënn yu bari day rëcc. Bu defee ñu ne ko ah Mbàkke, lu tedd nii ana lu ko mën a féete kaw? Mu daan ne ah lu ko mën a féete kaw. Mu ne lu ko mën a féete kaw de mooy bu waa malaul axlaa di dee nga di ko dégg, bu soñ borom di bind ca lawhul mahfuus na xalima gay kerkere nga di ko dégg. Nga ne ko Mbàkke loolu de rëy na loolu, nees ko mën a amee? Mu daan ne xanaa jébbul. Waaye booba jaayante googu yegg seegul ba nag.
Booba Cheikh Ibra ñëwagul.
Booba Cheikh, booba sëriñ bi sax wooteegul yoonu. Booba Cheikh Mamar Anta Sali ngi fi, sëriñ baa ngi ci daara ji. Bi mu demee nag ba yegg fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam yeggoon, suñu borom ne ko na bir. Moom it yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ko pëkk-pëkk na bir, li ngay xumtoo na jëm ko. Sëriñ Tuubaa ko bind, man waxuma ko. Nu fi nit mel ba ci noonu Baay Faal yi dul julli tey woor te ku ne di ko dingat, du noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bëgg ci noonu, sant noonu doxel.
Ma indi leen fi ko Sëriñ Tuubaa bind. Dafa wax ne wastaqil bi tarbiyatil muridina allazina asartahum bi tadrisi wal iqraai wa rabbihim bil himmati. Waaye lu mu ca teg, wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bihi wa xat allamaka allahu biya bima fi qulubi alaalamina fa allamahum bi qadri uqulihim wansil kulla waxidin minhum mansilatahu mansilatahu. Dégg nga, fa haasihi wasiyatun minni ilayka wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee dane ko, moom la wax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, dane ko na nga soxla woo ci yar taalibe yi nga jamonoonteel, ci jàngal leen ak xamal leen te yar leen ci yitte. Moo tax Cheikh Fall daan wax ne yitte day yettu bunt. Te nga yar kenn ku nekk ci ñoom ca la yàlla ca moom, la yàlla ca moom na nga ko yar ci moom. Ndax yàlla xamal na la ci sama daraja man yonente bi alayhi salaatu wasalaam li nekk ci bindeef, xoli bindeef yëpp, yàlla xamal na la ko yow Serigne Touba. Na nga jëflanteeg ñoom ci kem fa seeni xel toll, te nga wàcce kenn ku nekk ci ñoom ci ab wàccuwaayam. Lii mooy ndigal li jóge ci man jëm ci yow wasalaam. Nga xam ne loolu la ko yonente bi alayhi salaatu. Nga xam ne kon bu ñuy xeeb yara ci ku xeeb sab këll bul xarab, xarabal ki yett këll bi law bi koy. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo rëddal Serigne Touba yoon wi muy jaar, moo ko rëddal ku nekk fam lay teg. La waral sëñ Moussa Ka ne ko mas nay xibaar ak yébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Looloo sabab itam loolu dal Cheikh Ibra Fall. Nga xamee ne dem na ba xam ne Cheikhul Khadim mi ñu ko booleeloon feeñam jamono jot la suuroon Xaadimal Mustafa ba amatul jàmm, di féqu di buur di jëm ci boromam ngir matal li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam sant. Ci loolu la Cheikh Ibra Fall nekkoon. Ndax wax nañ ne ci ay xeeti nettali yu bari ne nga xamee ne jóg na, ne siddit googu yeewoon naa Ibrahima feeñoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, feeñ ci Xaadimal Mustafa, feeñ na ci moom te mu war a jóg nag wane. Tool yam ko fekk muy bay delluwul ca kër ga. Wax nañ ne dañoo takk sayu mat moo maam Saliou rakkam, fas yéene ko yóbbaaleel seen waajur soxna Seynabu Njaay. Mais biñ takkee say wi boobu buum bariwul, xànc la ñuy takke. Te biñ xëccoo xànc gi, xànc gi dagg. Maam Saliou Fall ter teri teg dóor loxoom ci suuf, daal ne Cheikhul Xat Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu ko tuddee la Cheikh Rafal tàggoog sa ko. Daal ne ko ah Modou Saliou, mu ne ko fa naam. Mu ne ko Modou Saliou kooku nga tudd ana foo ko xamee? Mu ne ko man day xawma ko, daa dikk ci sama xel ma wax ko. Mu ne ko kon gis ko jot na, kooku laa waxan teewloon ca lësal. Daa di jël gopp bi mu yoroon jëm ko ci guy wañaar ko ci lëmum guy wañaar ko. Loolu indi yatu Baay Faal la desoon ci loxoom mu def ko ngànnaayam. Ne ko neel sama ndey maam Seynabou Njaay dootuma wàññi ko mukk te gisuma kii may seet, moo taxoon yàlla bind. Xam ne la daloon maa Ibrahima ca biddiw baag weer wa, fu ngeen dégg ne Cheikh Rafal jaar na fa, kooku yóbbuwu ko fa. Nemmiku ji Xaadimu Rasuul rek ko mas a tax a jóg. Bam jaaree tey ba Ndakaar, wutu fa Mbomba Touré, béréb bu mu fa jaar wutul kooka, Cheikhul Xadim la doon wër. Na biddiw ba fenke woon, maam Ibrahima ne mooma mu suux, mu xam ne ki muy seddu kooku. Noonu la Cheikh Rafal doon wëree mag. Kum ci gis leerug yàlla ñëw dëpp mbiram ci sa mbir, gis na mbiram a kawe sa mbir, mu bàyyi fa la jàll ci kanam. Looloo ko dugal ci làmb yeeg fu ne mu wër fa ku tedd ki ba keroog ni mu ko gisee ci Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf sëñ maam, tubaarkàlla am na solo. Seydina Aliou.
Am na solo, am na solo, am na solo. Li mu fi tënk lépp am na solo. Di njàngat yoo xamante ne da lay won ni liñ yàgg di wax naan Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen mbir génnul alquranul karim. Loolu rek da di dëgg ak ni mu ko misaalee bu baax a baax. Ndaxte nag Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigalal sunu borom la yoroon. Kon ndigalal sunu borom moo ko taxoon a jóg. Waaye xam nga mbiri sunu borom, mbir mu nekk rek da koy junj tey da koy lëm. Te àdduna bi ni nga ko waxee dafa yaatu lool. Te bu doon lu muy xëy na lu muy jegeyantool wala loo xamante da koy leeral ba mu leer, dana ko def si diggante sunu maam Adama ak sunu maam Hawa. Dina ko defit kon si diggante ak Seydina Ibrahim, ndaxte bu boobaa mu doon na ko wan boppam benn yoon. Waaye gis nga fi mu jaar yëpp, ngir wane ni daal kon mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbiri Serigne Touba Khadim Rasoul, mbiri Yàlla ni ko Serigne bi saraaxe mu leer naññ naññ naññ. Wax dëgg Yàlla, am naa ne duñu di bànneexu si ay waxam ak jàngee ci moom, xëy na moon tax a jóg. Duñ def lu xanaa bàyyi ko mu wëyal ba mu ñëwee ba si Serigne Touba Khadim Rasoul, ba nga xamante ni kon fi mu ko seet yëpp mu wën la gis ko rek ko taxoon jóg. Du fu nekk fu mu jaar si ñooñu kooko ko taxoon jóg. Gisam sangam bi nga xamante ni fi ñu ko dëgalantee loolu lu am solo la. Du fii yëpp fa sunu borom la xëy na.
Dëgg la.
Léegi kon ba mu ko gisee, am na lu dox seen diggante ak ni mu fa doon comporté ci kër gi.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Loolu dafay lu Alxuraan tënk jëkk seenu gisee ñoom, waaye ñu leeral tuuti ci seenu gis ci Mbàkke Kajoor, ndax ñi ngi màggal 20 fan weeru koor. Sama xarit, sama lépp, sëñ Fallou Cheikh, sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye di ko màggal ca Kaolack.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Wax nañ ne ñëw na Mbàkke Kajoor jëkk 20 fan, waaye booba xër gi mu àndal ak namm gi mu namm sëriñ bi ak gisee moom tax na ne àndatut ak sama mag ñi ne kii daal jëmm ji mat na nit te borom kàttan, bu ñu fexee ba mu yegg ci sëriñ bi dañuy ragal mu gaañ, di ko nëbbu sëriñ bi. Waaye terewul mag ñooñu doon ànd ak moom, saa yu ne sëriñ bi di leen laaj ana li ngeen indaale, ay xamuñu ne Cheikh Ibra Fall la leen di laaj. Awis mu ne Cheikh Adama bi mu ko waxee làmp jooju ku tedd kee ko njëkk a wooyee Cheikh Ibra Fall. Waaw, daal ne làmp bi leeral lépp de mi ngi ñëw. Bu Cheikh Adama waxee mu ne ko ki nga àndal laa lay wax. Mu ne ko kooku de dafa mel ne nangam nangam àndut ak sagoom, ndax bëgg gum la bëgg a gis, mu ne na yegsi. Keroog ba Cheikh Rafal ak seen ak la yoonu murid daal di taxaw. Bi mu ñëwee nee na Seydina Jibril moo ma wan lu dig taalibe, nee na moo jiitu fi sama kanam. Nee na bi mu jógee sëriñ bi sukk, nee na yor jëmmi nit ma sukk raam.
Loolu si 20 fan yi la.
Booba ci 20 fan yi accès guñ ci. Ci jaayante gi mooy 20, maanaam bind contrat yeeg yam àndal ci lañ toll. Ci signature contrat ba nag mooy 20 fan yi koor. Nee na ci la xamee ne kon sëriñ bi des ko war a sukkal, kon moo njëkk a sukk ci yoon. Ci la xamee ne sëriñ bi waree su ko jox loxob kese, kon moo njëkk a joxe addiya. Ci la xamee ne sëriñ bi bu toogee ci kaw ci suuf la nu war a toog. Kon Cheikh Ibra Fall mooy yoon. Dafay mel ne patrimoine bi Seydina Ibrahima Xalilullahi am ci diini, muy tabaski, Safa ak Marwa, sànni jamra ak yeneen ak yeneen, bu deñee ndaa mel ne ponk yu bari dana deñ. Alal jooju nag la Cheikh Ibra Fall indaale ci yoon, nga xam ne bu deñee duutoo xàmmee murit bi ak ko doon, mooy identité murit.
Dëgg la de.
Nee na bi mu yegsee dafa fekk moom li ne ci moom moo nekk ci sëriñ bi, ñoom ñaar dañoo bokk bëgg-bëgg. Moom gis sëriñ bi rek ba li ko Yàlla sant ci moom am ci la ne. Sëriñ bi buur ci yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mujjadditam ci la ne. Dam ne ko ndongole ana noo tudd, mu wax ko. Ñu naan nangam nangam, Ibrahima la mas a tudd. Yëpp sa xaañ ci turu bonle la. Ñuy dégg ñaan yàq mbootu sagaru sën nangam. Wolof yi dañuy tudd ba noppi di wooye seen doom waneen tur, bu fekkee ne dañuy def lu ñu am mu ne. Waaye boobu xamuñu ne kii day dox mission boobu, nees ko mën a tuddee day toog ba mission bi yegg. Waaye nee na dafa fekk li ci moom di li nekk ci sëriñ. Bu ko laajee nu mu tudd, mu ne ko Ibrahima, mu wax ko nu mu sant, mu wax ko. Laaj ko ko yetti yoon. Sëriñ bi wax ko ko, mu ne ko ana lu doon say tànk? Mu ne ko xanaa yegg ci Yàlla. Mu ne ko bu ma xamoon fu mu ne, man Ahmadu mii dooma fi fekk. Mu ne ko man it wutuma kenn ku dul Yàlla, damaa wërub tànkam ba mu so ci yow, ba ma wanee fu mu la génne ma topp. Sëriñ bi laaj ko ko ba mu yetti yoon, Cheikh Ibra Fall tontu ko lool. Daal ne ko ah, bu fekkoon ne looloo mu digal ko ibaadaat yi. Cheikh Ibra Fall ne ko loolu bu doon tax a yegg ci Yàlla danaa fekk Iblis daj ko, ndax fu ne ci kaw suuf si taxaw na fa julli.
Lii tax a mucc du lool. Daal ne ko Ahmadu mi nga xam ne moom la sama borom booleeloon, ne ma boo demee jamono na nga ko gunge, na nga doxee nii. Su fekkoon ne gisuma, fekk naa ne faatu na, danaa wër bàmmeelam ba gis ko. Lañ digge woon mooy yoonu murit danaa ko samp. Kon kooko yoonu murit. Daal ne ko Ahmadu moom may wër, bu ma ko gisul te ne ma biddiw yi ko daan tiim ak asamaan seeg weer beeg jant yi ci suuf si la daan dox, danaa ci teewlu ba lañ digge woon du faat danaa. Sëriñ bi daanu jóg tëju fukki fan.
Fukki fan.
Waaw, fukki fan. Bisub fukkeel ba ba muy génn ci xalwatu ba, ba mu tëjoo fukki fan ne mu deeyaaleeg boromam, ba muy génn ci xalwatu ba moo tolloog 20 fan yi. Da ne ko ak saa yow mii la sa borom wax li nga wax dëgg. Daa di koy nangul jaayante ga ca Mbàkke ka.
Moo tax Sëñ Musaa Ka sax leeral na ko, moo wax la bis ba ngir mu wóor.
20 fan ci weeru Bisub dibéer la mbir moom.
fan ci weeru koor, waaw. Ngir mu wóor.
Waaye fekk na Cheikh Ibra ñëw fa ca fan yi jiitu lool. 20eel ba matal lool. Looloot li ma wax ci tàmbali ne daf fekk alxuraan indi ko. Mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta sajara inna allazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim. Jaayante sunu borom dafa wax sallallahu alayhi wa sallam moom yenent bi ne ko yàlla gërëm na jullit ñi nga xam ne jaayante nañ ak yow ca suufu garab ga. Te ci garab ga ca Mbàkke Kajoor. Tey boo fa demee duñ la wan fu kenn jébbuloo lu dul fa Cheikh Ibra Fall jébbuloo.
Dëgg la de.
Kon dafa delloo si waat ndigalal yàlla loo xam ne day bégloo yàlla. Li tax mu koy bégloo, waxaat ko ni ko ñi jaayante ak yow yàlla la ñu jaayante, loxol yàlla moo nekk ci seen kaw loxo. Teg ca ne dëggal ak jaayante. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhimul wasila wa jahidu fi sabili laallakum tuflihun. Sunu boroom waxaat sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen ñi gëm yàlla, ragal leen yàlla te wut ku leen yóbbu ci moom. Looloo indi Cheikh Ibra Fall ci Serigne Touba, mu yóbbu ko ci borom. Te loolu Serigne Touba wax na ko, dallani Allahu ala Muhammadin waxaadani Muhammadin bi samati. Kon womat ko yóbbu la waayam ji def, loolu rek ko indi woon ci Xaadimal Mustafa. Te loolu am na lu sëñ kii daan junj, sëñ Sàmbay daan wax ne sëriñ bi de nee na saa yu ma sama borom yenee ba ma diis kan, bu ma geesoo gis ko topp ci man, kooku ruus naa yóbbu yan ba ndax la ma def. Booba Cheikh Ibra Fall lay junj. Sëriñ bi nee na lu ma yàlla defal, bu ma geesoo gis ni ma Cheikh Ibra Fall def, danaa ko ruus a yóbbu, moom laa ko jox.
Kon Cheikh Ibra yor lépp.
Mu ngo waxaat sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen ñi gëm yàlla, ragal leen yàlla, comme noonu ma ko waxee léegi. Jaabir nettali na wa an Jaabir radiyallahu anhu xaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu naara ahadun miman baayaa taxta sajara. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Jaabir a nett, sama borom nee na yéen ñi jaayante woon ak man ca garab ga kenn du ci dem sawar. Neen ñi jaayante woon ak moom ca ronu garab ga kenn du ci dem sawar. Loolu indi Cheikh Ibra Fall it indi laat ñu jaayante, ñun yóbbaale ñu ci jaayante. Loolu itam dafay laaj boo jaayante ba noppi nga sàmmonte itam ak àqi jaayante. Loolu Cheikhul Xadim jàngal nañ ci lu bari. Ittibaaxu xaq cheikhil murabbi azamu min xaqi walid an cheikh al murabbiya yurabbi ruuxa wa yuraqi ilallaahi fala budda min duxulil janna wal walid yurabbil jisma faqat ima an yakuna min ahlil jannati aw an akuna min ahli naari wa man maata bi xayri bayatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fan naaru awlaa bihi wal iyaasu billahi, wal iyaasu billahi taala. Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasuul dafa wax ne topp àqi sëriñ, sëriñu bi yarkat kii tarbiya moo gën a màgg xaqi way jur. Ndax sëriñu bi yarkat day yar ruux gi yéega ko ci borom, kooku kon mënta ñàkk mukk mu tàbbi aljana. Waajur nag day yar yaram wa rek, Mooy li xew léegi. Wax mu ne maa ngi éduquer samay doom. Te jox lekk, jox naan, jox mu solo. Xar mi ci kër gi sax des na ko jox ngooñal di ko. Loolu yafal jëmm ji bokkut ak li yerroo bi. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida. Kon leeral na ne jëmm ji ak lay dund, suñu borom am na xereñ ak tegtale gu am foofu.
Loolu nag sëñ mag dafay mel ne dama cee gis sax, dama cee dégg lu mag nettali sax. Loolu loo xam ne dañ koo teewee ci kanam moom Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne li nga wax nii lépp rek, lépp luñ junj rek, Cheikh Ibrahima Fall dox na ca. Mooy li nga wax nii. Ndax dafa am mag mu nettali wax ne dafa am koo xam ne ab jarbaatam daa topp woon Cheikh Ibrahima Fall. Léegi ndeyam di ca jooy nag. Ne na nijaay ji dem na di ko jëli. Xam nga loolu moo xew ba fi ne ci jamono. Ku gis ab jarbaat bu amee jafe dañ naan nañu woye nijaayam.
Ci lu wér.
Mais bi nijaay ji dugg see, maanaam dafa fekk maam Cheikh toog. Mais bi mu ñëwee mu ne ko diw fi yow la ne, mu ne ko waaw, ci doomi Yàlla yi la bokk. Waa ji dara gi mu nga wala na fii da ñàkk jàng gi ñuy wax moo ne fi moom, ku ne ko Yàlla day am doom ba mu naan ci doomi Yàlla yi la bokk. Ndekete Cheikh Ibra wax nañ ne yeggoon na ci kuy liggéeyal Yàlla ku ne moom doomi Yàlla la lay woowee. Nee na mu ne ko mbaa yëg nga ne ne gim ne fi yow du fi jële ngërëmal tey ak lu ëllëg. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndeyam a ngi jooy guddeeg bëccëg ngir topp gi mu la topp. Te kat Fall man damaa jàng ci téere yi ñu ne àddina ngi ci suufu ndëggul yaay. Cheikh Ibra ne ko waaw doom, da ngeen di jàng door, da ngeen di jàng door a laaj door a wax. Te ngeen di laaj door a wax. Daan na ko ba ko téere yi wax de ndey ju mel ne maag sëñ Bamba taxoon muy wax. Daan na ko diw xanaa xamoo ne maag sëñ Bamba ñooy fekk kuy dund di dee. Loolu nag dafa naqaree xam Cheikh Ibra kuy dund di dee. Nee na ñu ëmb ko ci lislaam, wasin ko ci lislaam, nee na nampal ko ci lislaam, samp ko ci góor muy def di dindi te kenn du ci mën dara. Dafay mel ne kon ndax bëri na ci ñu jaayante woon ak Cheikh Ibra Fall, waaye ak wala rawatina ku tedd ki sax, waaye am na ci lu nekkoon. Te pourtant tey xoolal defaru bu feeñ ci ñoom, rawatina seenu njaboot tey ñi fi ne di def di dindi. Boo limoon seeni maam tey ña ñëwoon ci sëriñ bi ca lañ nekkoon. Gis naa fi ñu sëñ bi wax yaa bocc àddina ngir mbonam gi, am àddina la wàcc ngir sa mbon gi.
Dëgg la.
Kon dafay mel ne li nga indi ci jaayante gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba, waaye lu leer la, lu ñëpp di bàyyi xel. Bi mu egsee ci sëriñ bi nag ba jaayante ba pare, comme ñoom jamonoon teel ci sëriñ bi, nan la nekkee woon ak ñoom?
Waaw, xam nga Serigne Touba dafa teg ci jaayante gi ne ku jaayantewul ba faatu ci ñàkk a jaayante, faatu nga ci ak réer. Faatu ci ak réer tàbbi sawara ñeel na la, ndax ne Yàlla nu ci wala yaasu billahi. Cheikh Ibra Fall mu defee loolu ba noppi nag dafa ñëw ci nga xam ne mooy jaayanteeg Yàlla mooy lan. Loolu Alxuraan wax na ci ba tey, mooy ci sa alal. Yaa ayyuha llazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alim tuuminuuna billahi wa rasulihi. Boo gëmee Yàllaa ko yonent, mu ne wa tujaahidu fi sabilillah. Bu fekkee ne rocc jaasi amatul it, jihaadul kubra bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, te bakkan yu bari rot, leen jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee des. Ku ne da ngaa dar sa gémmiñ defe ne xeex bu ñu war a dajeeg milliards nit la, waaye jihaadu nafsi la doon wax, te mooy li Cheikhul Xadim wax. Moo tax hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azaabin alim, jaayante mii nag da leen di musal ci sama mbugal. Tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahidu fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum, lam ca tega am sax la'allakum ta'lamuun, moo gën ci yéen bu fekkee ne xam ngeen. Cheikh Ibra Fall na cas yoonu jaayante, ibadatul ulubi yaa ngi fi, ay Cheikh Ibra Fall na cas nag ibadatul xidmat yi. Nit mën naa wax lu mu bëggul waaye du ko def. Jaayante mu daal de dana nag jël alalam fas yéene ak deretam la Sëriñ Tuubaa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nafsi wa diini, sama bakkan. Ku ne xam na ne ba muy signé ca Ndar bakkanam xajoon na ci. Kon ba mu ne nafsi te wax ko yonent bi la mu waxoon dëgg la, yemul ci wax ko, da ko confirmé. Daa ne ko wa diini, ba neexoon yem ak ñi fi toogoon di julli rek. Ñu waxee mu ne man jàkke ji laa jëm ak feneen, wóotewu ma dara. Waaye daa war a yóbboo nag moom. Boppu saxaar la mu war a lonk wago yu bari. War a ñeme responsabilité. Mu assumer ay responsabilité parce que sëriñ du nguur. Responsabilité. Yàllante koon nga xam ko ba assumer ko. Nafsi wa diini summa ahli ak ñoñom. Moo taxoon mu gedd waa kër ñëpp dem ci géej ni kër neexeek njaboot. Xamoo dafa tas, xamoo lu fa mujj, nga jaayanteeg Yàlla dem. Wa ahli wal walat ak samay doom.
Dina tege loxoom sëñ Mourou Moustapha, sëriñ Fallu, ne leen dénk naa leen Yàlla, boole leen ak maam Cerno Birahim. Nafsi wa diini suma ahli wala wa maskani lak hadiyaatun abad. Tuubaa gam ñaane woon ba lépp nangu mu woon ko ginnaaw de. Kon la mu wax dëgg la. Noonu la Cheikh Rafal nag defee Xaadimal Mustafa, daal di jël léppam nag, dundam ak dalam, njabootam, lépp jébbal Xaadimal Mustafa. Te suñu boroom a wax ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Boroom dafa wax ne misaalum ñiy joxe seen alal ci yoonu Yàlla mi ngi mel ne nga ji wenn fepp dugub, fepp woowa sax, xanaa Yàlla la gën a tabe. Wenn fepp nga ji mu saxal ko juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yi génn, gub wu ne mu def ci 100 peppi dugub. Moo tax nit day calculer ci ak tëleen, te Yàlla fa'aalun limaa yuriid la, lu mu namm rek, lu mu ne kun fa yakun, loola daal di nekk. Moo tax léeg-léeg mu may nit lool, day jàpp ne loola woon tam naa ne ndax seenu lot kër rek boo koy tabax da ngay sonn lool. Ki ne nag xalaqa samawati wal ardi wa ma baynahuma fi sittati ayam, nga xam ne 6 jours la construire globe bi, univers bi lépp, ak asamaan ak suuf, juróom-ñaari asamaan yi ak li ci seen diggante, wa ma baynahuma la wax. Kon kooko wuute nag ki nga xam ne bu tegee birig ba la caa mën a teg beneen mu woo. Moo tax ni mu sotti koo ci Cheikh Ibra Fall jaaxal ñëpp. Mu ne ndax Yàlla mooy ful nu mu ko neexe, ndax mooy aji yaatu ci di aji xam ci. Sunu borom subhanahu wa taala dellu wax ne lazina yunfiquuna amwaaluhum bil layli wa nahaari sirran wa alaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Sunu borom waxaat ne ñiy joxe seen alal guddeeg bëccëg ci lu nëbb mbaa mu feeñ, ñooñu de seenug yool ma nga fa Yàlla, nekkul ci kenn ku dul fa Yàlla sunu borom. Bu ñu am lenn lu ñuy tiit fii ci àddina, bu ñu amit lenn lu ñuy tiit ci lenn lu ñuy jàq ci àllaaxira. Looloo sabab Baay Faal boo fëgg guddi, lim lay wax mooy bu ma xëyee tey faatu, àjjana lay yendu ci, amul ci lu muy sikk sàkk. Loolu Cheikh Rafa lañu ko liggéeyal, ñu ànd ci xel mu dal. Waxaama ara loolu itam mooy li nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall def ci wàllu joxe. Wax nañ ne bu daan joxe da daan miraas, masaan jox sëriñ bi ba noppi dépasse suba di fekk. Am na mel na mag moom a nettali ne ma da daan gis ni Cheikh Ibra Fall di joxe yéem ko, lu agsi rek mu dajale ko, ne nañ ko yit ko tedd ki. Léeg-léeg ay ndawam dañ daan fekkante, ñii dañuy toll ci bunt ba, ñee toll ca raay ba, ñee toll ci pénc ma, ñii agsi fa sëñ bi, te ku nekk daa am lu muy. Loolu daraja la joo xam ne moo ko indi ci yoonu moom. Moo tax yeneen yoon yi sax ku fa am jàmbaar da nga naan mooy sama baay ba. Ku fi nekk idaaya tey war ngaa gërëm Cheikh Ibra Fall. Ba mu dikkagul loolu lépp xewul. Danaan wax ne man Ibra Fall bi ma ñëwagul ci yoon yi ab sëriñ amu fi, ba ma fekkoon ñu def ko sëñ Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba, desu ko defub sëriñ, kon sëriñ amul. Mu ne ba ma ñëwagul doom judduwut, kenn xamut doomi sëriñ, rakk amul barke, yëpp maa ko fi indaal. Danaa doom yoonu murit bu doonub sëye bu tasee man maay fay alal. Daane ku nekk nag am na loo booleeg sëriñ bi ŋàbb ko, man sëriñ bi rekk laa ŋàbb, bu ma wàccoon ëllëg du ma am dara. Moom Cheikh Ibra nga xam ne loolu la doxal ci jaayante ba Cheikh Ibra sëriñ ku tedd ki mas na koo nettali sëñ ma dem bu njaari ne dafa mas a toog di waxtaan, ma dem nee na waxtaan wu xóot lool, waaye lépp da koo jooyal jëmee daanaka ci Cheikh Ibra. Gis naa téere bu mu ko bind. Sëñ ma dem nee na sëriñ bi ne ko ma dem nee na ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndax sama yoon wi xam nga ñaata xaaj laa leen def? Mu ne ko ma ne ko Mbàkke xanaa nga xamal ko. Mu ne danaa la ci leeral ñaari xaaj tey. Xaaj bu njëkk bi maa leen def ne Mbàkke Buso ak Daaru Asan ak Aliou Sekk ca Saalum, maa leen naq ci biir sariya ba mën nañu koo génn. Waaye tey boobu xaaj taxut may wax. Nee na ma ko Mbàkke bu la tax di wax, mu ne Ibra Fall. Beneen xaaj bii saa borom xamal na ma ne su ma leen amul woon jumaa jañ ma dig ca Touba, jëm ma dig fa Touba du taxaw. Sama borom xamal na ma ne bu ma amee tool bu rëy xaaj boobu ya. Sama borom xamal na ma ne bu ma amee kër gu ëpp kër ñi may tudd di tudd ay nawle, ñooñoo tax Ibra Fall la ma tax di wax.
Daane sama borom nee na ñooñu ñoo tudd ay rijaalullahi, mooy ña dem ca kanamu àjjana ak sawara, dem ci mandi gum liggéeyal Yàlla, joxar bi àjjana xamal ko ne ko sa neex gi sëfunu Yàlla mi nu boole bind rek la ñëw, nga ne wutuñu lu neex Yàlla lay wut, loolooy Cheikh bi. Joxar bi sawara ne ko sa tàng gi sëfunu Yàlla nu boole bind, mënoo noonu lor mukk te du dogal bu Yàlla. Sama borom de tey nee na ma xaaj boobu bu àjjana doon jeex, yéen ñi ma toppee sariya bala ngeen a yegg si da ngeen fekk mu jeex. Nga xam ne ci loolu la Cheikh Ibra Fall xuus, ci la noor liggéeyal ci Xaadimal Moustapha ba li mu am lépp mu am. Te loolu dana am luñ ci confirmé. Ñaata junni nit lañ doon laaj ci soldaar bi ko Serigne Touba wootee. Am na man ñooñ bi ñu yàq xelu nit ñi, xam nga lu ñu leen wax? Kaay demal ma soldaar mooy kaay deewal ma. Bañ ko yëgee Cheikh Ibra Fall dana bëri taxaw ci kaw baskil ba moom ci bopp. Mag ñëpp xaaju. Ku ne na ko Fall wàccal may dem. Moo tax la sëriñ bi bëggoon am. Biñ nee carrière bi nu mag ñi defoon, ñii ne maa sasoo ndox. Moo waral jàjji Fall teen yooyu nga gis ñu wër jumaa ji. Defuñu ko ngir wutum ndox, dañ ko defoon ngir tabax jumaa ji. Bi ci buntu armeel yaag, ci biir jumaa ji, bi ci biir kër Serigne Touba ak yu ni mel. Sëñ Cheikh Jëmb mi tey toog xalifa général de Baye daanoo na ci kaw jumaa ji. Wéra dem gi lu ci bari ci la jóg.
Sëñ Cheikh Mbodj.
Ci daara ja la. Booba daara yi Baye Fall yi dañ koo toxal ngir tabax jumaa yi sëñ Bamba. Moom sëñ Bamba réussir rek mooy mbir. Ñu ne carrière ba ñu engagé wu, am ñu dellu gannaaw Cheikh Rafal wéy. Am ñu ne ñooy gas kambi suuf yi. Am yàgg ñu ne ay lay wen lii kenn mënu ko. Loolu tax keroog bañ koy tijji, Cheikh Mouhamadou Fadal wax ne jërëjëf waa kër Baye Ibra Fall. Waaw, yéen toogu leen ba ne ay lay wen kenn mënu ko. Moo tax boo dégloo ubbi teg jumaa yi ci waxtaanu Cheikh Mouhamadou Fadal wax na ci loolu. Loolu confirmé ne jaayanteeg Cheikh Ibra Fall ci dooleem ak lépp noonu. Ñu indi ngasum raay. Ñaata téeméeri nit la Cheikh Ibra Fall te jumaa ji bi ñu koy tabax, ñu ngi ko tabax ci jamonoy crise, jóge ci guerre mondiale. Xam ne loolu lekk daf lay të. Kon jaayanteeg Yàlla mooy mën koo def ci sa biir jox ko Yàlla, def ko ci sa biir bàmmeel. Tey jumaa jooju mënoo tudd juróomi jumaa ci réew mi te tudd te amuñu ressource naturelle, ay recette pétrole wala yeneen yoo xam ne état daf koy jël di ñu jox suñu wàll, ne xaramay ni sharifa yi ni mel, nga xam ne ñoo war a défendre loolu, ñoo ko war a def, lu ca war ci yeesal ñoo ko war a def. Amut. Kon waaye li ñu Cheikh Rafal indil moo gën pétrole, muy ngëm gu dëgg. Ngëm googu moo womat tey yoonu murit. Daanaka ba mu nekk mbir mu autonomie moo xam ne lépp luñ tey bu état laajoon nangami milliard, sëriñ bi laaj ko, sëriñ bay njëkk a daje. Kon ku am ressource bu mel noonu war nga koo fonk, war nga koo xam, di ko jàngal ndaw ñi. Parce que tey ngëm-ngëm boobu ak yaakaar jooju bu fekkoon law na ci nit ñi, boo amee dërëm yéene ko nit ñi, yow nga mën a toog, mën naa réew mi weesu na fi tey. Loolu mooy doxal gi mu doxal jaayante. Ndax wax nañ ne mas naa tawat ci jaayante gi ba tey, yebal Cheikh Mor Talla Fall ak sëñ Basiiru Xari Jóob, bokkut ak sëñ Basiiru Awa Jaxate. Sëñ Basiiru Xari Jóob mook sëñ Mbàkke Fa Xari Jóob ñoo bokk ne. Ne leen dem leen ngeen ne seen mbaay ku tedd ki la leen yoon. Ibra Fall leen dafa tawat, waaye wér léegi mbaa dem léegi, wér léegi mbaa dem léegi. Ñu ñëw wax ko ku tedd ki. Ku tedd ki tëye sëñ Basiiru, yabalaat sëñ Mor, jox ko ñaan. Sëñ Mor di dem, mu woowaat ko, da ko indi ñaan gi demal. Sëñ Mor dem. Bi mu jubee Cheikh Ibra Fall rek dafa jóg toog daal di wér ci saasi. En tout cas la ma leen waxoon seen baay def na ko, wér léegi. Waaye daa xam ne dama doon waaj ngir dem. Boo delloo doo fa fekk Basiiru, ndax Basiiru demal na ma. Bi mu daataan dellu si fekk na sëñ Basiiru taw. Dégg nga, teg ca mu ne ko mortal da ngaa defee ne sëñ Bamba joxul ak ñaan, waaye jox na la ko, dox koo def ci say bët. Damaa xool rek mu wér. Nee na bi mu dellu see ku tedd ki nag, nee na ku tedd ki tàng lool. Nee na di bàggante Momar Talla, mu ne ko sa yaram mu bàyyi wala lu ca metti ma ne liggéeyal ma rek ci la ko jël. Kon loolu mooy jaayante gi ak na matale jaayanteem, jël ay engagement, assumer ay responsabilités.
Loolu wér na sëñ bi, tubaarkàlla, sant bu baax rek. Waaw, am na solo lool sëñ Aliou. Tubaarkàlla, indi na lu wér ci jaayante gi, ci ni mu ko jaayante ak sëriñ bi, ci buntu bu nekk nag. Waaw, Cheikh Ibra jaar ci rek ngir feeñal sëriñ bi, waaye ngir wane ne sëriñ bi rek a fi nekk. Ba jàngal ko mboolem rek ku ñëwoon ci sëriñ bi te yittewoo woon rek, maanaam joxe sa lépp. Cheikh Ibra Fall moo la jàngal loolu, waaye moom sëñ Aliou.
Day dëggal li ñu naan Cheikh Ibrahima Fall daf ne woon Ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab. Lépp moom fi Ndaxte li nga wax sànq ni moom mooy identité yoonu murid.
ci lu wér.
Ndaxte xam nga Serigne Touba Xaadimu Rasuul ni mu mel mënul woon mën la. Faaw am ku ne ko yow la. Te kooku it jëmm la suñu borom waajal. Suñu borom préparé ko. Ndaxte nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku nekk war a ñëw si moom ni ko yow la. Day am jëmm joo xamante ni moom moo ñuy mele. Kon wax dëgg Yàlla dafa wax ji dafa am solo ba nga xamante ni jàngewaat nañ lu bare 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 ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ni daal fi mu ne nii yoonu murit li sëñ bi wax sànq, ñun dañoo war a dépassé, wala ku si nekk da nga war a dépassé di xool lim fi def ak wala ci la bokk ak bokk ci. Fi ñu war a xeeñcuwaatee moom mooy ana nees day war a mën a di ko gërëmee saa su ne. Maanaam li naan delloo naar bi xorom bi. Te ñu koy defee moom mooy jéem a xool bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall. Lim ñu jàngal ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, naka la ñuy def ba topp ko ba ngërëm li ñuy xeeñcu ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu mën ko am ni mu gënee. Maam Cheikh daal duñ def lu dul sant la gërëm la bu baax si waxtaan wi, ak li si ëpp solo mooy xooloo waxtaan wi lépp daf koy méngale ak alquranul karim, méngale ko taarixu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak taarixu ñu ko jiitu génn jiwtu. Wane it Serigne Touba fu nekk fi mu waxee ni Cheikh Ibrahima Fall bi moom mooy lépp. Kon day wane ni mbir mi moom wax dëgg Yàlla topp maam Cheikh Ibrahima Fall képp lay doon ngir jéem am ngërëm. Loolu dugal nañu si ku si nekk ni nga si war a góorgóorloo mooy jëm kaa delloo njukkal. Ni ñu koy delloo njukkal nag bokk na si saa su ne reconnaître ni mbir mi moom la. Bokk na si yow mi yaakaar na ni di nga si ñëw ci kanam. Am na si ay way yu bare ak yenn jéego yu bare yoo xamante ni yaa ngi koy def jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba si bis bi nga xamante ni da koy taxawal fii si CICES. Ba si ren suñu juumal la ñeenteel wala juróomeelu édition. Ñeenteelu édition Mu ngoog.
boobu la 14.
Ak way yoo xamante ni lépp delloo njëkkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne buñ ne yoonu murit moom mooy yoonu murit moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Waaye mu nekkoon nekkaay bu am solo, yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon Serigne Touba. Fekk leen fa wala ñu fekk ko fa. Mu mel ni du woon ñoom waaye moom Serigne Touba. Képp koo xamante ne laalee nga Serigne Touba wala nga mel nga ne ni Serigne Touba rek, da lay jël jàppee la Serigne bi. Ndaxte jàpp na ni Serigne bi mooy boroomam. Ni ñu ko waxee, Yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom, kon dama raasi ko jox ko say pexe. Boroom nag wax dëgg Yàlla maanaam bu amee, maa ngi jégalu ci kàddu bi, ab xaj ci wetam sax, xaj boobu da nga koy jël boole ko
ci lu wér.
Bokkoon na ci ay waxam sax ne maanaam nii la ba ñëpp xam ne nii la, ba ma gisee xaj bi ci bokk danaa ko woon naka la. Waaw moom kon mooy li nga wax léegi sëñ maam. Léegi ñëw ci waaw ñun jamonoon teel nag ñu ngi ñëw ci sëriñ bi.
Waaw jërëjëf sëñ Maamu. Cheikh Ibra Fall ñi nga xam ne ñoom la fekk ci sëriñ bi ak ña ko fa fekk si. Daf ci doon doxee li Sëriñ Tuubaa wax ne waj'al saxiirana yuhibbul kabir waj'al kabirana yu'inu shaqir. Waaye ahlu Mbàkke daf ci doon jëfe li ñu Alxuraan wax ne ndax fi ne da nga daa gis ne yonentu yahut bi kii ne yahut bee gën, yeneen arab ba, kenn ku nekk réyal fa nga bokk, xeeb la ca des. Ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi. Waaye mu teg ca ne wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Waaye la ca am solo mooy laa nufarriqu bayna ahad. Moo tax Cheikh Ibra ñi mu bokkaloon amul woon kum dugal ak kum mbedd, moom moo war a wane naka la. Looloo tax dafa mel ne yoon wi boo tuddee ku mel ne am Ceerno Ibra Faati ci bokk yi, da ngay tudd jàmbaar ju bokk ba noppi jaayante, te lu jafe la. Te diggam ak maam Cerno dafa ratax, ndax bi sëriñ bi dénkee njaboot bi maam Cerno wax ne dénk naa leen Yàlla, boole naa leen ak seen baay
Seen baay Cerno.
Cheikh Ibra Fall fu mu mës a def daara dafa bay, lu ca ñor da ko yuti, ngir xam na ne fu njabootu sëñ Bamba nekk moom moo ci war a jiitu. Bokk na ci keroog ba Cheikh Massamba Diop Sam nelawee te ko tedd ki ne na ñëpp dem, Cheikh Ibra Fall Daaru Musti lañ ko dabe. Ñëwee daaru ca penc ma la taxaw ca teggin ya, yónnee ne leen maam Cerno Ibra Faati Ibra Fall yi nuyoo. Ñëwee wax ko ko, mu ne leen adoom na yegsi. Ñu ñëw na ko maam Cerno nee na nga agsi. Mu ne nee leen ko Ibra Fall nee na fu muy aw. Waxi biir la. Ñëwee na ko moom kat dañ ko nee leen nga yegsi waaye nee na fu muy aw. Mu daal di génne sayu jaas yi jox ko taalibe yi ne leen dagg leen sàkket yi mu tëdd. Waxut bunt bu muy jaar moom fu fépp aw yoon la ci boromam fu mu aw dem.
Kon ñooñu joxe woon nañ cër, déggante woon nañ, xamante woon nañ. Fa la ko ndaw la fekk ne ko ku tedd ki nee na bul egg Daaru Saam, boo yeggee murid yëpp danañ xàcc jébbalu ci yow, kenn dootu seex, ndax ruux bindeef yi la Yàlla booleeg yow, ruuy murid. Ña ngi ko dabee Daaru Muxti mu dellu si. Boo dikkee ci diggante mu ku mel ne maam Cheikh Anta, sëñ Ibra Ndar, maam Cheikh Ibra Fall lañ ko tudde, lu bari xamuñu lool. Te Cheikh Ibra Fall a jaar ca Ndar te tudde na ko ñaari doom. Soxna Fat Fall moom la maam Cheikh Anta yóbbaale woon Ségou, te doomi Cheikh Ibra Fall dañ koy exilé Ségou, moom la yóbbaale, doomi Cheikh Ibra Fall la fa nekk. Mu njëkk koo tudde doom mu wàcc. Cheikh Ibra Fall ñëw Ndar te boobu téléphone amul, kenn yëgalu ko. Jàdd ca kër maam Cheikh Anta, fekk sëñ Ibra Ndar gane àddina, mu jàdd leewu ko tudd ko. Xoolal niñ joxante woon ay cër, lu ci sa waay def morom kenn du ko dindi. Leewu ko ne Ibrahima Fall a ngi nee leen ko am mii dana toog ba toog ci jotaay muy sëñ Ibra Ndar.
Mooy bàyyi sëñ Babacar Mbacke.
Mu Ñu ngi koy ziar.
ko koy ziar bu baax a baax.
Noonu la digganteem ak maam Cheikh Anta mel. Digganteem ma sëñ Massamba nag kenn waxatu ko. Xam nga Cheikh Massamba day rakk waaye doom la. Ndax bi Momar Anta Sali di nelaw di wàcc fekkul moom mu gën a at. Bi ñuy miraas sëriñ bi daf ne bàyyee na leen wàllu miraas, waaye nañ fi bàyyi cër góor boobu xam na ne góor a ngi ñëw. Gannaaw bi la loolu feeñ ba man sëñ Massamba gane àddina, mu ne leen cëru góor bi ma leen doon waxal. Moom feggoog sëñ bi, sëñ bee ko defal lépp, mos a tàqali ko moom benn yoon. Wax nañ ne bi sëñ bi wàccee liggéey, bi sëriñ bi ñibbee Touba, am bés am ñu siyaar si woon Touba, am ñu wax ne dafa am gan guñ fa doon indi. Xam ne ñeewante ak bëgg gi ak taqoo gi mu taqoo woon ak sëriñ bi dafa taxoon du jóg ci jumaa ji. Sëñ Massamba mu dindi kaala gi mu kaala woo ëmb ci suuf, daal di ne leen bu ngeen demee joxal leen ko Ibra Fall, te ci barab bi la ko tibb. Ñooñu nee nañ bi agsee ci pencum kër Cheikh, Cheikh Ibra dafa daanu ci suuf di rab, mënatut a dox. Da ne leen ah sëñ Bamba dafa dellu si, sëñ Bamba dafa ñëw. Booba xetuk barab bi mu ngi koy xeeñ sëñ Bamba. Bi ñu agsee mu ne ñu ne ko sëñ Massamba la ko jox, mu ne wax na dëgg, sëñ Bamba la ko jël daf ko ci dënnam ba dal. Kon ñooñu seen diggante rafetoon. Diggam ak Cheikh Issa Diène noonu la meloon. Mu da daan wax sax sama rakk ci diggam ak Cheikh Issa. Ba looloo waraloon mu yëkkati doomam jox ko doomi Cheikh Issa, sëñ Baara Diène, muy maam Soda Fall, ñu koy wax Naaru Soda Fall. Xuus na ci bu baax. Diggam ak ñi ci des it ñëpp noonu la mel. Daf di boo ko dee toftale benn par benn di ko lim dana jafe matale, waaye mbiram noonu la mel. Noonoot la meloon ak Cheikh Mor Diarra borom saam magi mag. Sëriñ bi lu mu masaan bëgg daf koy dénk ku ko doy, te daraan wax ne Mor Diarra kenn doyuma ci kur Ibra Fall, ndax aada daf maa tooñ ci moom. Daan ne li amoon mooy rakk toppi ma, waaye Mor Diarra rëyut, woyof na ba topp ci lii ma Yàlla jox. Kon li ma ko ciy faye woyof na ba topp moom Cheikh Mor Diarra. Moo taxoon daa woo Cheikh Ibra ne ko fi mag di féete, fi rakk di féete mag nag ma ci féete ci Mor Diarra, fi doom di féete baay nag ma ci féete Cheikh Mor Diarra, ndax gannaaw Cheikh Momar Anta Sali jóg na fi, mooy sunu baay.
Foofu sax dogguma la, maa ngi dégg ci sëñ Ba Alxuraan nag mooy nekk di wax ne maanaam dégg naa ko sax tamit ci ñun ñu bëri ñoo xam borom xam-xam lañ. Gëstu bi may gëstu ci loolu ñu ne sëñ Mbàkke Fall bi mu feeñee jamono ca fële.
Ca laa bëgg.
Waaw, bi mu feeñee jamono dafa fekk sëñ Mame Mbaye Lo moom itam am tout tànk muy sëñ Mor Lo.
Sëñ Mor Lo.
Sëñ bi ku tedd ki bind leetar, Cheikh Ibra Fall bind leetar yónnee ko ci sëriñ bi. Mu ne lañ leen tudde Maam Mor Diarra.
Ci lu wér.
Dafay mel ne sëñ Mbàkke sax Maam Mor Diarra ko yar.
Foofu laa doon ñëw ak yow. Sëñ Mbàkke Fall ñu ngi ko tudde Cheikh Mor Diarra. Am na ñu wax ne Cheikh Mor Talla Fall, Cheikh Mor Diarra lañ ko tudde. Gis naa ci ku bokk ci kër Cheikh Mor Diarra wan ma ay firnde yu wane ne loolu am. Kon ku la tudde ñaari doom, lu mag doon defal, lu rakk waroon defal mag def na ko. At mu nekkit da daan yóbbu koddaayul rew ren ba déwén ci Cheikh Mor Diarra, sàkketal ko kër ga, takkaat néeg yi, jox ko dundub ren ba déwén. Kon fi doom war a féete bàyyi te ku tedd ki waroon fa féete Cheikh Mor Diarra, te Yàlla def lii mu def ci moom.
Yëf yi doon ne wuñ ko ci maam Maharam, jóge wër ca Cheikh Mor Anta Sali. Mbir la mun jox Xaadimu Rasuul. Kon yonent bi lam doon da koy doone kon ci Abdul Muttalib wala yu ni mel. Waaye bokkut Muhammadu ibnu Abdallah ak ñi gis Muhammadu Rasulullah bokkuñu ab gis-gis. Muhammad doomi Aminata ak Abdullah ak ki gis ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni bokkuñu ak pay. Noonu la Sëriñ Tuubaa mel. Ñi gisoon ne doomi Soxna Jaara la ak Cheikh Momar Anta Sali amuñu njariñ ci moom. Ñi gis ne Ahmadu mii Yàllaa ko def nii mu ko def, ñu def ko na ko Yàlla def. Te daa daan wax ne Cheikh Ibra Fall nii mu ko def mooy daf maa def ni ma Yàlla def.
Tabarkalla sëñ moom dafa mel ne waxtu yi daf ñuy dab. Waaye dañoo bëggoon rek diggante maam Cheikh Ibrahima Fall itam ak njabootu ku tedd ki. Ku ci mel ne Cheikh Moustapha, gis nga niñ demee woon. Waaye Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam bisam mi ngi dégmal si itam. Moom it ku nga xam na ne taxawoon na ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ñoo ngi ci sawar lool. Sëñ Musaa Ka wax na ko. Mu daal di mooy ca Moustapha ngir xam ne am na lislaam. Man ñëpp dem, moom mu ne fa. Mës la tuxoo ko yoxte. Moom bi fi sëriñ bi jógee. Te it dayo boobu yàgg naa am ci lislaam. Waaw, am ko la muy posé. Boo ko xoolee ci ña ca des, da nga xaw a danga daay. Waaye moom dañ koo waajal. Ndax sëriñ bi daana ko waaj na ñetti yoon bëgg a dem moom Cheikh bi. Sëriñ bi yónnee ne leen ne sëñ Mortala ba demee nga ne sa baay, yëg naa ne day waaj ngir dem. Waaye lii ñu fi def, bu ma jiitoo dana lëj. Ma fi toog ba lijjanti ko. Moo tax mu dese ko fi 3 at lijjanti yoonu murit ba mu tege ci yoon.
Dafa mel ni ñetti at yooyu la ko sëñ bi magee it.
Moom la ko 3 at yi, ndax 1853, 1856, 1927 ak 1930. Noonu la def ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ak moom rek ngasum raay. Doonoon nag ku bëgg Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndax bi fi sëriñ bi jógee te leetar yi bari, ku ne noonu may Ahmadu. Wax nañ ne diggam ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni tubaab yi wootee ne bëggatumaa jot bu leetar, nañ tànn kenn. Sëñ Modou Moustapha def na ko yoon wi ñaar ñi ko defoon, kenn ki dem, ki ci des a ngi fi, nañ ko wooy. Ñu wooyee Cheikh Ibra, ay gaali xaalis la indaale, jël kaalaam takk ko ci baatam, jébbal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Commandant daan ne jeex na, gannaaw kii lañ doon xaar ñëw na, nii la def léegi sëñ Moustapha fi. Cheikh Ibra ne ko ah déet, ma diine dafa maandu, laa ikraha fi diini, diine amul force. Waaye man Ibra Fall li dale ci Moustapha ba ci Murtada, ku jiitu ma topp. Boo amul danaa la amal, boo xamul danaa la xamal, boo mënul ma man.
Tabaarkalla, alhamdulilah, jërëjëf. Dafa mel ne am na mbokk yu taxaw.
Waaye sëñ Fall it faw.
Waaw, Cheikh Mamadou Fall, waaw, dañu bëgg bu ñu jëlee ñaar rek wala ñett ñu barkeelu ci jotaay bi, ndax mel ne ñu ngi fëgg boobu ba léegi ngir bëggoon a barkeelu ci jotaay bi. Xam ngeen ne tey sunu kilifa lañ jotaayal tey, muy sëñ Maam Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Mbor, moom sëñ Aliou Fall Mbor. Suñ jëlee ñett rek wala ñaar, su ko defee mën a ñëw nag ci Serigne Fall. Waaw, su ko defee mën a daal di tënk. Comme 88 628 19 07, képp koo xam ne bëgg na barkeelu ci jotaay bi rek, ñu ngi lay xaar ci 88 628 19 07, 33 824 52 81. Waaw, sëñ Maam Cheikh.
Waaw.
Cheikh Mouhamadou Fadal, bu ko defee.
Diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadal moom damay wax ne sëñ Fallu day jamaal, Cheikh Ibra di jalaal, buñ booloo ci Seexul Xadim di kamaal.
Tabarkalla, est-ce que.
Te it damay faral di wax ne sëñ Fallu ak Cheikh Ibra dañu àndi du fii. Am na wax yooyu waxi baatin la, mu ne su ko wax ci télé, waaye ma wax ci dara. Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñi indi sëñ Fallu ci yoonu murid. Ndax soxna Awa Boussa am na ku ko jëkk a yor ca aafe, am ci ñaari jant. Mu yàgg mu ne soxna Awa, te ma laa yeewi ndax gis naa jant buy ñëw ci yow bopp mënumaa doon bàyyam. Boobu gis na sëñ Fall boobu du gone. Cheikh Ibra Fall rooti na aafe di rootali ku tedd ki, dajeeg soxna Awa Boussa. Bi mu ñëwee dafa sukk ci ginnaaw néeg bi yëngu. Ku tedd ki daal ne ki yëngu ku ma xanaa Ibra Fall. Na ko nu na de Mbàkke. Kon benn lañu woon nu na. Mu ne ko ana lu ma bàyyil bu nit ñi tëddee ngay kunkuni, ndab lu ne nga yër ko ba xam la ca ne, te yow kenn du xam la ci sa ndab. Mu ne ko ca affaire de gis naa fa ku ñuy wax Awa Boussa, sama borom xamal na ma ne mooy jur xutbu samaanub jant, te yéene naa ko suñu yoon. Kon loola bokk na ca la tobbi yoon wa ba soxna Awa Boussa tabbi ci loxo yi ku tedd ki ba am Cheikh Mamadou Fadal di xutbu samaan. Lii mu def nag, jumaa ji noppi, mu tuddee ko Cheikh Ibra Fall. Kon moom it fay na naar ba xorom. Baa leen kër sëñ Aliou Fall Mbow. Sëñ Fall daana fa dog si weeru koor, bésu koor mu dog, def ko addiyee Cheikh Ibra Fall.
Robinet boobu ci penc mi. Moo gis donga yi rang. Modou Fati mu ne waaw, nit ñu bari ñi joxoo ñu ne ko donga yi sëñ Aliou. Mu ne pencum Baay Cheikh Ibra Fall, Touba Fall googu pencum Cheikh Ibra Fall. Sëñ Fall loo ko jox sëñ Aliou Fall Mbawar 1954 doxal ko. Fa la tegub seesam ne fii ak ndox mi fekk ko fi du jóg. Touba gépp màbbu, ñu gas tuyau bi mu fekk ko foofu ba xel. Loolu mooy diggante Cheikh Mouhamadul Fadal.
Xam naa ni Lu ndaw rek.
Tudde na ko sax Cheikh Ibrahima.
Waaw, Cheikh Ibrahima Mbacke, waaw, ziar bu baax, waaw.
Ndax lu ma yëg mooy si jumaa ji tuuti rek. Ndax ñu ne Cheikh Ibrahima Fall du julli ak ñi mu àndal. Suñ Fallu jël lu toll ni jumaa sooroor la si beneen mandarga tuddee ko ko. Léegi diggante boobu noo ko jàngee?
Xam nga loolu yàgg na ci histoire l'islam, ndax am na benn arab sàmm bu ma sa laaj yonent bi ne ko wax waxaala arabiyu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaxtubu, fa xaala: ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mata shaatu? Fa xaala: ma a'dadta laha? Xaala: ma a'dadtu laha min kasiri salaatin wala siyaam ila anni uhibbu llaha wa rasuluhu. Fa xaala sallallahu alayhi wa sallam: anta maa man ahbabta. Xaala Anas: fama farixa almuslimina baada islaamihim ka farxihim yowma isin. Dafa am sàmm bu jóg jëm ci sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko muy xutba jumaa. Moo tax ma tontoo la waxi yoo xam ne ci xutba la ko waxtaane, ndax ci julli jumaa la ñëw. Mu ne ko: yow mi Yàlla yónni, kañ la bis penc? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: loo ko waajale yow sàmm bi? Sàmm bu ne ko: waajale moom moo ko julli yu bari, waajale moo ko koor yu bari, lu dul bëgg naa Yàlla akub yonent. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yàgg ñi nga sopp yéenay ànd bu ëllëgee. Anas nee na jullit yi mosuñoo bëgg ginnaaw bi ñu duggee ci lislaam mbégte mu raw seen mbégteem keroog. Kon noonu sëñ Bàmba mi ñu sopp ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ëllëg it ñooy bokk fuñ ne. Kon Cheikh Mamadou Fadal la yonent bi alayhi salaatu wa salaam tontu woon ca xutba ba, moom la tontu waa Sénégal. Jëf a tax mu tudde ko Cheikh Rafa. Baay Faal daan dem carrière, bu ñuy yenoo ba Daaru Salaam, ñu yenu yóbbu fële. Ñuy pierre taillée lañ ko tabaxee, du ay brique, boole kook root ak a gas suuf seeg servi ñu doon tubaab yi doon tabax. Kon sopp ko ak jëfam moo ko may la.
Tubaarkalla. Léegi nag ban am na ñàkkut ci loo xam ne ndax itam jamono fi ne fii mu toll tamit war a jëriñu ci Cheikh Ibrahima, ñu bëri xaw ko umpale. Ñooñu itam am na message yu ñu war a jot, rawatina comme ni ko sëñ Aliou laaj léegi. Bëri na fi ne ñoo xam ne sax ñàkk julli Cheikh Ibrahima, ñàkk waram yooyu ñu ngi koy tënk ci naan sëñ bi daf ko ko digaloo. Loolu itam du ñàkk leeral boo ci indi.
Loolu.
Am na bataaxal bi ñu siy tudd sax.
Waaw, ci maj moo la ne. Maa ngi xam li ngay wax. Loolu damay wax ne ku lekk saw des jël sa jàngoro. Lekkoon desu gaana léegi ñaaw ci sa bopp njort. Sëñ Tuubaa nag dafa di ñedd desu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral lu feeñ ci moom rek faw mu am jeexital ci ku tedd ki. Ñaata addis lañ man suuxal ne wérut te wér na? Ñaata addis lañ créé ginnaaw yonante bi ngir dëggale ko, dëgërale ko seeni nguur ak ay loi yuñ ca woote te yonante bi bàyyi ko fi? Kon loolu bu ñëwee ci ginnaaw sëriñ bi di ko ci tuumaal diggam ak Cheikh Ibrahima mënta ñàkk. Kiñ doon na tax, kiñ doon moo tax. Te maj moo boobu maa ngi ciy leeral ñu bari ne du téere bu sëriñ bi bind ñu dem mool ko. Cheikh Abdou Lahad dafa wax ne ku am mbind mu jóge ci sëriñ bi te ñu bañ mu tasaaroo, nañ ko indi ñu dajale ko. Loolay maj moo. Loolu ñu indi mën naa wér, mën naa bañ a wér. Te man maam Cheikh danaa la ko layalal lu ko weddi.
Incha Allah bu ñu nodd gi defal nañ bu noddee ñu continuer ci waxtaan wi. Ñu invité sëñ maam Cheikh comme ni ngeen ko xamee, dem Serigne Cheikh Fall Mbor, moom Serigne Aliou Fall Mbor, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Sëñ maam Cheikh, dafa mel ne yaa ngi doon dugg ci fu am solo. Muy ba nga xam ne bëri na lu ñuy wax ci ñàkk julli Cheikh ba ñàkk waroon da di ko danaan dañ koy teg ci mbindum sëriñ.
Waaw, moom laa doon leeral ne mañ moo du téere bopp sëriñ bi daf koo bind. Ñu jëlee ko na mu ko bindee mool ko. Cheikh Abdou Lahad ci matam nga ak mën a fàggoom nga. Bi mu liggéeyee kërug téere gi di Daaray Kamil ba noppi.
Dafa wax ne mboolem ko am mbind moo xam ne leetar la wala yu ni mel lu jóge ci ku tedd ki, nañ ko indi ñu dajale ko. Loolu moo tudd mooy majmuwa boobu ñu fekk leetar. May wax ne yooyu man tënkuwuma ci, ndax ku ñedd saw des jël sa jàngat ci ni ma ko waxee léegi. Te Cheikh Ibra dafa ñedd desu Serigne Touba, Serigne Touba dafa ñedd desu yonante bi alayhi salaam. Ñaata addis lañ man suux, ñaata addis lañ créé, borom xel yu neex yi ko di bind di wax te du dëgg. Ba am ñoo xam ne sax am na réew yooyu nangootuñ ko fa jibal addis yooyu. Loolooy li dal Cheikh Ibra diggam ak sëriñ. Am na ñooñ seen ngemb du tekki ko mukk, mën naa yolom nag waaye du tekki ko. Saa yoo leen daanee dañ xalangoot ñu ne jël bi leer, donte seen ginnaaw dafa taq ripp suuf, waaw bu ñuy jógee ma neen pexe. Ma indi ci ñaar. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ndax binduñu woonub leetar ne faatu, ndax loola dëgg la? Benn. Ñaareel ba, sëriñ bi bindoon na leetar jox Cheikh Ibra Fall Daaru Salaam, ñu falsifié ko jox ko maam Cheikh. Ay maam Cheikh Ibra bëgg ca lool te mat, ndax ba muy topp sëriñ bi daf ne ko mbaarum nga tax ma may keral ci àddina bokkul ci suñu contrat, lépp daaru laaxira. Bëgg ca lool. Maam Cheikh Anta di gor soo xam ne tudde na ñaari doom Cheikh Ibra Fall, kon ñoom xamante ne bi sëriñ bi nekkee ci géej gi bind nañ Cheikh Ibra lettre ne ko sëñ Bamba jox na la doomam ju jigéen. Loolu bañ ko toppee dem nañ ba xam ne nekkul, nga xam ne Cheikh Ibra ci ronal gi la daan tëdd, daan sëñ Bamba def lu Ibra Fall jëgul. Xam ne diggam ak sëriñ bi nee na lu ko sëriñ bi war a digal 3 weer balaa bis booba xam na ko ba jëf ko teg di xaar ndigal la ak si mu jëf. Ma dañoo dindi loolu. Kon li indi ñaari yi fi jàll laa jàpp ne ñoo indi lii rëcc ba tàbbi ci mañ ma, ndax Cheikh Ibra Fall ndigal la ko jaraloon bakkan. Bu ko sëriñ bi newoon faatul tey mu def ko, te sëriñ bi it Yàllaa ko jaral bakkanam ba ñëpp siggee fa Ndar, ku nekk bëgg a dund, moom dafa tay la bakkan. Loolu la ahad Allah sama te jaar-jaaram yëpp bu ci nekk tàbbal na ko ci barab bu dul woon ni ko sunu borom subhanahu wa taala di liggéey. Kon ragalul kenn ba du la wax dëgg amut, ragalul kenn ba du la wax dëgg amut. Am nañ yeneen seede yoo xam ne gën naa leeral lool. Ñenn ñi li ñuy layale jullit Baay Faal mooy Cheikh Ibra Fall rek la ko Yàlla mayoon. Ana ban yonent lañu yónni woon ne ko del def nangam te bu ko saw ñoñ def? Bu dee loolu Aadama rek la suñ borom mayoon Awa, kon ñi ci des xanaa waruñu woon a denc ay soxna wala déet? Mayu Yàlla moo yaatu. Nit la man manam tuuti ba lu mu gis yëm ko. Cheikh Ibra Fall neen 12 bunt laa indi, ñaari bunt laa ci tijj, coow li bari muy ñàkk jullit ñàkk woor, ma tëj yi ci des ba yomal xel. Kon loolu leer na. Noonu Baay Faal yi nag ñoo war a am fulla ak fayda, ndax gaynde gi dem ci déeg ba di naan mbott muy ngoox ngoox yi waru koo teree naan. Noonu nag kenn ku nu déglu ku du Sëriñ Tuubaa amul. Léegi dem na ba yoon wi ku ne dugal ci sa loxo defe na dara nga ci doo ci dara. Ku ci mottaliw biir wow yaa ko ci teg, bu dul woon yow du mat, wax ma ko. Du kenn, du ko Sëriñ Tuubaa jur, du seex, du ko jaayante ci yoon, lépp boroom a ko matal. Koo xam ne am nga ci alal joj boo ko teggee mu manqué, teggi ko, yaay manqué, waaye sëñ Bamba du manqué. Sëriñ Bamba ni ko Yàlla matal ak fi mu ko teg mat na ko sëkk. Noonu nag noo des ci xam suñu bopp, noonu noo des ci xam suñu bopp. Bari na kuy critiquer Cheikh Ibra Fall, te boo demee kër baayam ba muy ndamoo, doom ya fa juddoo seen baay juru leen ci ñeenti soxna, te loolu lislaam rek. Xanaa dañoo tànn li leen neex ci sunna yi ak charia bàyyi yi ci des. Loolu lu mat a leer. Cheikh Ibra Fall daal fi mu ne, sëñ Bamba ko fi teg, dégluwul ku dul Sëriñ Tuuba. Nekk chef de gare wala chef de garage taxul nag gan gu wàccee garage ba jëm sa kër, déedéet, soxlawu la, day wàcc jël saakam romb. Sunu yëf yii nañ ñu dimbali nopp ci mu dib cheikh muy keneen yoonam néew ci. Sëñ Bamba la concerné ak Cheikh Ibra Fall. Sëñ Bamba yoroon li muy jaay, Cheikh Ibra yor njëg jënd ko. Ñi ci des dégluwuñ leen sax, comprendre ku dul Sëriñ Tuubaa rek baax na.
Daa am yekkub jàmbur ku ci ne sa biir daw na.
Ndax danaa koy wax ne leen yekkub jàmbur ku ci sa biir daw da ngaa góorewul. Diw lañ yekkal ndab, yow nga jëlee ci biir buy daw topp la, da nga caa doxewul ngor. Yekk bi sunu mbira noonu te xam nañ ko, saytu nañ xam bu baax li Sëriñ Tuubaa defal Cheikh Fall mu nangu.
Te ba àddinay tukki jaami sëñ Bamba la ñuy doon. Kuy sojo ko wér nag nëbbuñu ko. Déedéet.
Xam naa ne
Daa mel ne kay mbokki taalibe yi sëñ naa leen waaw.
Waaw, su ma sañoon kañ xam naa ni moom mbokk yi ñàkkul ne dañuy bëgg ñu gaaw tàggoo ndax waxtu bi mu ngi dem sax te yëguñu ko. Waaye su ma sañoon bala moo tàggoo, am na way yu bëri yu ñuy dégg si Ousmane Diagne Mbawor, di ko si ziar bu baax a baax moom sëñ Ousmane Diagne Mbawor, borom jàmbaar dëgg. Mel ni way yooyu si sa jëmm ji la jógee. Te way yoo xamante ne fu ñu ko déggee barkeeloo ko si, muy wane ni xëy na def nga ko, waaye ñun ñëpp daf ñoo war ñu delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima.
Man naa kon dañ ciy ñëw ci fi ñu bàyyee léegi waxtaan. Alalu bind dafay saxal lu bari ci taarix. Te Afrique dafa mel ne fonk ñu wàllu mbind. Mag ñi nag daanañ yëngu ci yooyu. Mel ne sëñ Mor Talla Fall. Te yaxal na lu bari ci yoon wi loo xam ne léeg-léeg sax nga dégg aw wayam. Dafa ne sëñ Bay Jaxate te sëñ Mor. Ndax xaritoo buñ xaritoo. Yoroon na doomi sëñ Mor Talla muy soxna Aminata Fall.
Ñu ziar wax yaa Soda Jaxate.
Ndax bi sëriñ bi nekkee Njaaréem te peste bi am, daa woo sëñ Mor ne ku faatu ci peste bi na nga ko sang, na nga ko sàng, na nga ko jullee, na nga ko def. Te peste xam nañ comme dal ku ko laal am mu daal di peste. Ñu ne ko wax ko ku tedd ki, mu ne moo ma gën a xam sama bopp. Tedd ki yónnee ko ñaan mu jëfandikoo ko wér, takkaat kaalaam ci ndiggam dellu ci liggéey. Peste bi dalaat ko, ñu wax ko mu wax la mu waxoon. Sëriñ bi yónnee ko ñaan mu jëfandikoo ko wér. Da caa teg ne ku peste ñaari yoon jógaat, xanaa xar baax a tax ba nga dundaat. Yaatee ñu gërë sil ma xaat ak di ma wat ak a diri. Gërëm naa la yaa xutbul waraa Mbàkke, ndaxte yow bu woo maaki docteur ak kulee ak lu kenn xamul. Boobu docteur bu tudd kulee nekk njaay. Dangaa jàpp saa ràggi xol di faj kay mocc baa tàggoo ki bon bon te kenn yëgu. Dangaa jàpp saa kër gii defar jàpp gee jagal ma faf jag samay kër jag lu dul sant kay desul. Loola waral way yooyu ma way Cheikh Ibra Fall maa ngi ciy leeral li nga xam ne dañ koo foj. Maa ngi naan bul noonu yow soppe boroom xalilullaahi moo di moom. Ki léegi saf sunu boroom moo tee mu saf la ndax nga raw. Ñi koy jaay aw jàng xam-xam ba bañ koo topp. Mën leen bu jàngatee ne moo la raw, mbooleem rijaal yi moo ci raw. Moo féete góor ñëpp fa kaw, moo tee nga yër jës boobu mba yow. Lu jiitu muy gis ki ko moom fekkoon na làmp daj ba bam naan ko Ahmadoo la moom wuy ji ko xàll yoon.
Est-ce que Est-ce que
Kon làmp doonu loon ku réer ngir waaju réer du daje leer. Làmpay ki xuus ci géej gi leer génnaale mbóot yi ne ci.
Ah, tubaarkalla, tubaarkalla.
Kon comme waxtu wi dab nañu, ñu ngi sant kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar.
nga tàggatoo waale sëñ bi, waaw.
Di siyaar itam mboolem mbokki tay bi ñuy teewlu yëpp, ak mboolem comité de pilotage bi nga xam ne ñoo yor tey journée culturelle Maam Cheikh Ibrahima bi ñu war a amal la 14. Di siyaar suñu waajur yi ci kër ga, ci kër suñu Cheikh Fall Mbawar, ak suñuy rakk, suñuy mag, ak suñu waajur yi ñuy déglu, ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii ci Dakar. Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Di siyaar nag borom kër gi di sëñ Alioune Thioune ak sëñ Baydi ak yéen ñi nga xam ne tey yéen a amel émission bi te teewe ko. Ndax mel na ne waar wi bu ku nekk bayoon fa nga tolloon, bu tool bi setutit dana sori. Te lii dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne dafa mën a yaatal liggéeyub sëriñ bi bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal ba fu ñu bëgg kër gi yegg fi, Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall mi ñu duppee kër gi yeggale ko fa.
Jërëjëf.
Am na ko, mën na ko, yomb na ko lool. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fall, xam naa di sant ak gërëm rek si woyof tegeeg jàppandi gi. Dañ lépp xam ne si yitte yi la fekkoon. Ak bis bi am solo bi nga xamante ni fi mu ne nii daanaka jub si na bu baax a baax, dañ ko amal si CICES. Noonu la moom moo tënk ba daanaka jot gi amul. Waaye lépp rek mu wóor lii day gën a firndeel li liggéeyal sa maam Cheikh Ibrahima Fall rek la tax a jóg. Yàlla nañ ci dajeek ngërëmam ak mboolem képp ku bëgg rek ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la gërëm bu baax a baax, di ziar bu baax a baax waajur bi Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Fall te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Alioune Fall Mbawar. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp rek, nga fàttewuñ kenn. Serigne Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Fallou Baye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye te waa fédération Jazbul Murid daayira bi tàmbale sëñ Modou Fall, ñoom sëñ Xaadim, ñu ngi leen di sëñ Xaadim Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp rek, mboolem seen fàttewuñ kenn. Maam Saliou Fall moom sëñ Cheikh Ngounda duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem waa Madina Fall, di la ziar bu baax a baax sëñ Maamu. Xam naa jox daje beneen talaata wala beneen àjjuma incha allah si beneen émission Jazbul Murid. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, jërëjëf Serigne Alioune Badara. Di xam ne rek benn kenn la ci Jazbul Murid itam, ndax bokk ci biir daara ji di ci yëngu, di ziar baax sëñ Modou Fall, di dollee ñaanal baax sama jur woon sëñ Cheikh Fall Mbor, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Soxna Njaxat Mbàkke mu sëñ Blaat Baye Fall sëñ Cheikh Fall Mbor, ñu ngi koy ziar baax. Soxna Ndiaye Fall, soxna Fama Ndiaye, ñu ngi leen di ziar baax. Soxna Ndiaye sa wayjur moom Serigne Mor Talla Fall, ñu ngi koy ziar baax. Soxna Maguette Badiane fàttewuñ ko. Soxna Ndeye Fall mu sëñ Amdi Modou Mbenda nekk fii di Baye Fall di jàmbaar nag, Serigne Mouride Diop Baye Fall moom tam mi ngi doon bàyyi xel jotaay bu baax. Waaw, ñu ngi koy ziar. Sëñ Abdourahmane Fall ci laa la, ñu ngi koy ziar bu baax, moom it koy bàyyi xel jotaay bi la. Serigne Mansour Diouf Baye Fall, Cheikh Mansour Diouf, ñu ngi koy ziar, di ziar bu baax mboolem ñu doon topp nag ci jotaay bi yëpp nag, di ñaanal bu baax a baax mboolem ñu nekk ci télé bi ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di fi yëngu. Mbokki taalibe yi, Abdallah Baye Fall moom ci kër gi la bokk, ak sëñ Mbacke Madina, ñu ngi leen di ziar bu baax. Gaa yi ci biir
ñoom Samba Wade tamit moom sëñ Cheikh Fall
ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Cheikh Ibrahima Fall ñaa si université.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoom si la
Waaw, Latir monteur, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Alaaj Cheikh Gueye di jàmbaar moom itam, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar ñëpp nag.
Sëñ Latir, waaw, moom it moom sëñ Cheikh Fall
Maa ngi am nag ñu ma àndal. Sëñ Dame Diouf, surtout sëñ Thierno Diouf Lambaye, ñoo ànd, ñu ngi Sall.
Sëñ Dame Diouf,
sëñ Moussa Faye ak sëñ Aliou Sylla.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Gunge si woon, ñu leen di ziar.
Waaw, tabarkalla, jërëjëf. Di ñaan nag sama borom jotaay bi liñ ci namm lépp ñu am ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine.
وهو الجلي وهو النبي وهو النبي.